Asalaamaaleykum mbokk yi, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen fàttali ba tey na rek yéen a ngi suivre suñu mbir seen bi di seen Omzo TV officiel technologie en wolof. Ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax, di wax na rek yéen ñi di ñu seetaan encore, bi dee gan nga rek suñu seen wala ngay doog a tombé suñu vidéo, nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën recevoir suñu yeneen i vidéo. Dana ñëwaat ak nag si beneen astuce rek si naka ngeen utiliser application VPN. Application VPN daf lay permettre kenn du la mën a localiser, en plus permettre la tamit nga mën a connecté si beneen localité, maanaam par exemple nga nekk fii Sénégal di connecté Europe wala dara beneen dëkk nga fay connecté. Par exemple bu la doon localiser, en plus duñ gaaw man di mën a pirater say données. Booy man di connecté VPN lu bëri, gars yi duñ la mën a pirater lu bëri. En plus duñ pirater say données, duñ mën a am accès su lu bëree bëri si say données bay connecté lu si mel ne VPN. Ndax VPN boo koy utiliser wu day mel ne yaa ngi Sénégal, mais booy connecté day mel ne nekkoo Sénégal, yaa ngi connecté si beneen réew. Si loolu la ñuy ñëwoon la rek naka ngay utiliser VPN ak yan genre VPN moo am, ndax bëri na yu si am te mais am na yu si efficace yu si xaw a gën a ràññee ak yi yeneen yu gën yooyu sax yoo xamante ne ñi ngi koy utiliser. Mais day ñëw rek partageante ak yéen xamante ne si ne VPN yi nga xamante ne si ne ñun moom la ñu utiliser. Bëri na ay VPN nag, mais VPN daal am na njëriñ ko xamante ku ne war nga kaa am sa téléphone pour heure boo bëggee connecté VPN nga activer sa VPN ngay connecté si benn réseau. Loolu la ñuy ñëw wan leen ko, c'est facile. Dañuy ñëw dem Play Store, ñu wan la VPN yi. Cliquer nañ suñu Play Store, dañuy bàyyi mu chargé wu ñëw nii. Bu ñëwee nii, dañuy cliquer ci barre de recherche bi. Ñun nag dañuy faral di utiliser deux VPN, bu si mel ne VPN bii nii muy def Sirius VPN ak Tomato VPN. Ñaari yëpp des koy utiliser, mais am na yeneen genre VPN yoo xamante ne si tamit yu efficace yu ñeneen di utiliser, mais teewul yooyu yëpp baax. Voilà, par exemple ñun genre VPN yi la ñuy utiliser. Boo xoolee bii nii muy Sivr VPN ak Tomato VPN, dañuy cliquer ci benn bi ñu wan la pour yow mi nga xamante ne si ne yaa ko bëgg a télécharger. En plus daan la koleel ñaari application yëpp, ñaari VPN yëpp sunu description vidéo bi. Boo ko seetaan nga mën saa dem. Benn bi moo nekk nii pour nga mën kaa xàmmee, Sivr VPN moo nekk nii. Voyez application bi, biir gi nii la mel. Fu chargé application bi, biir gi noonu la mel, Sivr VPN. Léegi dañuy def ouvrir ñu walla. Patienté, ñu cliquer ci biir application bi, dugg ci. Dañuy bàyyi mu chargé ba xam boo ko activé. Boo ñëwee fii nga def bu la neexee nga choisir fii pays bi, par exemple ñu def France, après ñu def contact, bàyyi mu commencé automatiquement rek. Bu activé woo dina def benn caabi fii ci kaw. Instant bi ni mën na instant bi sunu VPN instant bi activé na, moo nekk nii ci kaw. Waaye yaa ngi gis ni den ak ci yetu wifi bi foofu la. Instant bi mën na ne ñi ngi connecté, mais connecté wutuñu ci réseau Sénégal, ñi ngi mel ne ku nekk France instant bi di si connecté ci VPN boobu. Soo ko bëggee faya tamit, c'est facile, noonu dong la, nga ñëw fii nga désactiver ko. Instant bi day daati fay quoi ci VPN bi, instant bi fay na. Léegi dañuy def partie ñu dem wala tamit en plus beneen VPN bi boo ko bëggee utiliser, mais Thomas VPN génn vous cherchez, cliquer fii muy Tomato VPN, Tomato VPN, nga cliquer ci.
Moom moo si gën a neex a xàmmee. Boo xoolee moo nekk nii am kii bu rouge bi nii, mi Tomato VPN, moom it bu efficace la. Ñu cliquer si fan la nag nga koy activer moom it. Cliquer. Def ok, connexion. Moom moo si gën a yomb activé. Moom boo cliquer foofu rek, automatiquement da ngay jaar di gis mu commencé nii di activé wu commencé. Bu la neexee tamit faut fermer les publicités. Dafa xaw a bëri ay publicité, mais c'est facile, da ngay fermer rek. Instant bi da bi nga commencé nii mu fay, yaa ngi gis instant bi commencé nañ connecté si VPN bi. Changer les régions, mais nii pays yaa ngi pays bu la neex rek nga cliquer si pour connecter fa. Waaye bëri na ay pays: Allemagne, France, Russie, Italie, bëri na Espagne, États-Unis, yëpp fu la neex mën nga fa cliquer pour connecter fa, te c'est facile quoi. Par exemple nga jël Allemagne, nga xëcc barre de notification, VPN bi activé wu automatiquement day activé. Instant bi ñuy connecté, mais mi mel ne connecté woon Sénégal. Soo ko bëggee fay, c'est facile, cliquer fii rek day daal di arrêté, mu taxaw. VPN bi tamit moom VPN bu efficace la. Moom boo génnee automatiquement day daal di désactivé wu, te c'est lu facile quoi. Nga arrêté ko. Instant bi ni VPN bi day daal di désactivé wu, dootul doxati quoi. Voilà, j'espère que ne gars yi astuce bi leer na. Di wax na rek loolu la leen andi loon si ñaari application yoo xamante ne si ay VPN yu efficace la. Am na yeneen ak yeneen yoo xamante ne si ne tamit yu efficace la. Di wax na rek loolu la leen andi loon seen bi canal Omzo TV officiel. Di wax na rek yow mi dina seetaan bi dee gan nga suñu seen, nga abonné te nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñu yeneen i vidéo.